Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay. Tey ñu ngi Parcelle te sa fekk xaritu Modou Lo, El Hadj, ku ne min na ko ak Modou Lo, El Hadj bu Modou Lo, El Hadj bu xarañ. Ñu min ko fii ci Parcelle, wax dëgg Yàlla mu ciy def liggéey bu am solo ci combat yi Modou Lo yu bari ngeen min ko ci. Tey ñëw seet si ko, waxtaan ak moom ci combat royal le 1er janvier. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Zarak Vision, maa ngi di dalal jàmm, di leen nuyu. Tey nag yéen ngi ma fekk fi nga xam ne mooy Fresh. Su ma nee Fresh, fii benn base la boo xam ne kàngaam yi ñoo fi tase, kàngaamul làmb yi. Ñu mel ni ay ñoom Thierno Gaye, ñu mel ni ay ñoom Thierno Bocoum, ay ñoom Pape Balla, ay ñeneen ñeneen. Tey foofu ngeen ma fekk. Fii ku bëgg xam-xam rek wala loo bëgg ci xam ci làmb rek, ci lu leer rek, fii ngay ñëw. Ñii ñooy lambalog. Lambalog bi naan lambalog, dama ne tey lambalog ngi nii, parce que fii boo fi ñëwee di nga fi am jom, di nga fi nangoo liggéey, te di nga gëm sa bopp. Parce que waa Fresh sàcc ñu fenn ñu joma ngor la ñu def muy comme ànd ak ki nga xam ne nag mooy seen rakk di Modou Lo, di le roi des arènes des Parcelles Assainies, di le roi des arènes ci Sénégal yëpp. Ñu ne Sénégal loo lamb ji loo téléphone sax bu ñu la woowee boo décroché da nga naan allo. Sapeur bu ñu amul loo duñu fay lakk. Sones bu amuloon loo ko duñ togg bay taal tel ak loola. Te boo demee ba gën doo fekk loo moo doon Sëriñ Tuubaa ne jala jalaaloo Isa kama loo moo doon moo ko Boy Niang am nga problème.
Ok, loolu am na solo, nuyoo bi am na solo. Ngeen jëm le 1er janvier, Boy Niang def na open press démb. Dégg nga kàddu yi mu wax ci Modou Lo. Loolu la maanaam lan nga ci gën a jàpp ci kàddu yi? Kàddu yi Boy Niang wax Modou Lo démb.
Boy Niang, kàddu yi ma dégg muy wax dem ci open press am, jëlul responsabilité boppam quoi.
Ah.
Parce que chaque jour danaan combat bi combat Pikine la. Combat bi du combat Pikine.
Combat lan la?
Pikine lekk ñu avance bi.
Amee moom Pikine la
Moom lañ jox avance bi. Combat bi avant moo doon combat Pikine, la jël responsabilité boppam ba pare. Li mu waxoon na ko jëfee. Nee na moo dàq a bëre.
Waaw.
Moo ëpp doole.
Waaw.
Moo dàq a xeex.
Waaw.
Ma ne ko Boy Niang Kan la fi dóor?
moo gën a xajam. Waaw.
Mu dem ardo. Modou Lo ñaata mbër la fi yóbbu ardo? Ñaata mbër la fi yóbbu kaw? Lamb ji loolu ñoo ciy jugé, ñoom laa koy laaj. Beneen bi booy Pikine yi nee nañ Ama moo gën a xajam Boy Niang, dàq ko bëre.
Déet, bul jaxase waa Déet, bul jaxase waa Pikine.
Te man dama ne woon. Da may déglu rek, ñoom ñoo ko wax te man dama ne woon.
Waaw.
Man El Hadj Diouf, Ama 33 10 la. C'est que moo dàq bëre, kon Boy Niang saison bu fay la flash moo taxul mu tàkk yëngaluñu. Maa la ko wax.
Boy Niang mënul yëngal Modou Lo.
Man le lutteur qui lutte en contrôlant même la vitesse du vent, du côté vient le vent. Le lutteur en lucidité, vivacité, rapidité.
Waaw.
Da ngay laajte wala da ngay leer?
Boy Niang itam, Boy Niang loolu lépp la am de. Am na vivacité, am na rapidité, am na confort bu baax, am na doole.
Le 1er janvier.
Mën naa bëre, mën naa xeex.
Le 1er janvier.
Waaw.
Du jour de l'an, du victoire de l'an bu waa Parcelles Assainies. Billaay wallaay, nee naa la ñoo mën.
Waaw.
Ñoo dàq bëre, ëpp niveau, gën a xarañ, gën a dégg garañ, ëpp staff bu baax.
Galañ moom gënu leen koo dégg. Boy Waaw.
Déggoo ma de. Ma ne la Pikine bu dee fecc, ñoom ñooy roi des arènes, Oscar des vacances, ñoo koy jël.
Waaw.
Nangul naa leen ko.
Waaw.
Waaye bu dee bëre, Parcelles la yeewoo, fii la dëkk te fii la juddoo. Xanaa déggoo ma?
No, bu baax bi laa la jox de.
Wala nopp bu bon bi nga ma jox?
Bu baax bi laa la jox.
Bañaa lu mu wax guddi guddi.
Lu guddi guddi kay bukki for bay.
Lu mu guddi guddi bukki for bay.
Waaw.
Xam nga laa waxoon Ama ba ñu waxee loolu. Ñoom la ñu waxoon gintee cere balde. Man leen cere. Man leen jigéen a koy soq mooñ ko def ko cere.
Waaw.
Ba si góor a koy bay, jigéen a koy soq mooñ ko def ko cere.
Waaw.
Cere balde Pikine du ko reere, dafay fande.
Waaw.
Ñu daal di fande. Boo ñaanee na guddi guddi
bukki for bay. Waaw.
Nee naa ko bilaay walaay guddi guddi. Reeru ngéwél gi du am yoxu bëy.
Reeru ngéwal?
Reeru ngéwél gi du am yoxu bëy.
Loolu mooy lan?
Bilaay walaay, xam leen li ma leen di wax. Da ngay gone tey dof, waaye boo doon mag tey nit.
Waaw.
Xam la ma lay wax, mën a waaxu bu ne xam fa nga jëm.
Xale bu dégg laa, xale bu dégg.
Déggoo ma de.
Waaw.
Loo dégg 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 dégg. Billahi maa la gën a dégg fop. Waaw.
Parce que mu ne waaxu bu ne xam fi nga jëm gën a wóor te cell boo gis mégum borom la.
Dégg naa.
Nee naa la Modou mooy le roi des arènes, man maay le roi des micros. Sénégal du ma ko xëccoo kenn.
Ab géwal de gër da koy tegal fu mu ko fekk teral ko.
Déggoo ma de.
Waaw.
Boy Niang dama koy jàpp du ma daan ñëw le 2 janvier. Modou Lo doon maire Pikine, El Hadj Diouf doon adjoint maire.
Ah.
Ma jàpp ko yóbbu ko Seras teral Père de Gaulle, ñoom loolu lañ ci am ci làmb ji.
Mais loolu ndax ja loolu noonu ndax yomb na ngeen jël maire Pikine bi. Géant Pikine moo ci des de muy Boy Niang numéro 2.
Sëñ bi yomb ci cere la jëm te ton xarit weesu na, ñun le premier janvier lañ jëm.
Yomb ci cere la jëm, mais yomb jooju est-ce que bokk na ak yomb ji?
Déggoo ma de.
Waaw.
Ma ne kii guddul rëyul, musul bërëg ko mu toolool.
Waaw.
Bul jaare force ak maas. Naa la xare baa ngi soog a tàmbale.
Xale bi kay tàmbaleegul. Man nag ma hélas bi ma gisoon ci combat Modou Lo Ama bi gisuma ko ci combat Modou Lo Boy.
Non, mi ngi soog a tàmbale nag si ñun.
Lan moo waral loolu?
Déggoo ma de.
Waaw.
Ma ne la woon fa woon.
Communication dafa wàññeeku de.
Ma ne la waa Pikine kay ñoom ñoo ruux daw laaxu samp niil parce que Pape Sarr gars yi mayatuñu voix à la parole.
Waaw. Baal Pape Sarr.
Non si dafa ndànk rek 100% amu fa, 200% amu fa. Dèjà Boy Niang mi ngi woote 100%. Zil Balde génn dëggal boobu na ko gaan bu ñu fontoo. Comprendre nga? Zil xam na li mu wax parce que bi muy xeexi kenn gungewu ko. Kon Boy Niang buy xeexi boppam na xeexi xeexi boppam. Pikine nee naa la tas na yàgg na.
Déet baal yooyu.
A moo fa am B C D.
Yow dëkkoo Pikine, Parcelles nga dëkk.
Comprendre nga?
Waaw.
Pikine dee na le 5. Léegi la moo ci des mu ñëw sant Lo, Modou Lo doon maire, El Hadj Diouf adjoint maire.
Boobu yaay ne boobu yaay ne adjoint bi.
Amadou Timbo day tëb. Mais bien sûr que oui, le 2 dañuy def passation de service. Le 2 ñëwal jël ma vert zone ngay gis ma dawale ko fi nga xam ne maa mën maa ëpp niveau.
Nekk maire Pikine nekk adjoint bi.
Moi, le fan de Modou Lo par rapport de et le fan de Ama Baldé, c'est diamétralement opposé. J'ai la tête mille fois sur mon cœur, sur la tête de ma mère, je t'assure. We are not the same. And Modou Lo and Boy Niang is not the same. Modou Lo is very strong than Boy Niang. You're gonna go to win him. I'm sure what I'm telling you, my nigga. You don't know who is Modou Lo. The best fighter.
Yooyu mooy lan?
The strong man. He who got a knowledge.
Loolu mooy lan?
Xam nga mooy leen yow.
Waaw.
Téere yëpp ay téere lañ, mooy daamine yu bokkuñu.
Téere yëpp ay téere lañ.
Téere yëpp ay téere lañ, mais daamine yi ñoo bokkul.
Ok. Am na doole de.
Dëggoo ma de.
Te am na staff bu baax, ay Père Dogo la ko wër. Père Bourkhane Wade.
Dëggal togo bu ñorul la.
Kilifa la ca làmb de.
Gars yi togo bu ñorul lañ. Modou Lo togo bu ñorul koy daan, togo bu ñorul mënu ko daan.
Kon ay togg yu ñorul lañ.
Ay togo yu ñorul lañ, yàgg naa leen ko wax, béy la ñuy ndekkee.
Bëy.
Waaw.
Yow loolu lañ di ndekke.
Dama geex daa fekk ma reer ci. Li ma leen wax rek, cooki ndong laay dem ak ñoom, gën a mbong la, respect la koy maye, xel mu mbong la du konkorong. Le premier janvier incha allah ñu def ko woo congolon ko. Moom la couronne bi nekkul lu luy dem, fii lay des te fii la dëkk.
Mën naa des fii couronne bi le premier janvier.
Yàggatul.
Am nañu ko tiital ci combat bii de. Bii de xanaa mooy la sécurité bi moom xëy na.
Dëgg moo de.
Waaw.
Ma ne nee la ñoo mën. Boy Niang li muy wax na ko jëfee, Ama li mu wax da ko jëfee. Ama champion la, ñoo ko daan, champion la.
Waaw.
Li mu wax da ko jëfee. Boy Niang calcul mental bee bëre. Day xaar. Sañul songu Modou Lo, amul fit boobu sax. Bu ñu leen tojoon ci néeg moom Modou, barki Yàlla laa la wax. Bu ñu génnee Modou bu ko nee jaaral nii mu topp ko.
Hélas li ngay wax ni yomb na de.
Gars yi wax jee fi ne rek, mais bu ñu tëjee 4-4-2 bi ba arbitre war a joxe coup d'envoi, seen carte mémoire dootul lire, day formaté wu.
Waaw. Mais keroog laalante nañ de, keroog face à face bi gis nga ñoom ñaar.
Face à face bi loo si gis.
Ah mais buux na ko, mais dafa riposté.
Modou daa vibré rek, Boy Niang mel ni hélice.
Waaw.
Te vibration rek la ko Modou Lo def, Boy Niang mel ni hélice. Man pour man sax est-ce que ça va, est-ce que du am, est-ce que amul problème service sax instant yi?
Kan? Boy Niang
Parce que waaw, parce que ni muy campee tànk bi noonu.
daa am problème sa vie.
Yée yéen en Pikine ñoo am problème instant yi.
Ah.
Sérieux problème.
Yow ngay lamb ji du lamb waa Pikine, lamb Boy Niang la.
Dëgg ma de.
Loolu nga fi wax sànq. Waaw.
Waaw, moo tax ma ne dañoo am problème nag. Dëgg ma de. Dañoo am problème.
Pikine fi mu ne booloo na de, gisoo Eumeu Sène keroog ca démb sa open press ba. Fi mu toll nii roi bi rek la, roi bi rek lañ bëgg de.
Eumeu Sène ñëw na open presse Ama.
Waaw.
Eumeu Sène ñëw na open presse Ama. Eumeu Sène dama ko filip flop daal koy kawo ci digg xarnu bi. Eumeu Sène moom xam nga dama na open presse Ama.
Waaw.
Moom nee naa la dama ko filip flop daal koy kawo ci digg xarnu bi.
Ok.
Eumeu Sène nañ ko laaj kuy Modou Lo.
Moom lu mu mujjee doxee beeke.
Ku mujjee doxee beeke?
Eumeu Sène.
Lu mu doxee beeke?
Ama daan doon dem sédoo for ñu woote wàllu. Léegi Boy Niang mooy def continuité bi.
Boy Niang fu mu jëm nga ni?
Non, Boy Niang sédoo lañ koy yóbbu. Nen daa mun xeex rek. Bilaay dina daj dëgg. Ne ci tax rip. Daa mun xeex rek.
Waaw.
Bu arbitre ne prib rek.
Mi ngi ne la sa waaji.
Bu arbitre ne prib laa la wax.
Waaw.
Man la bu arbitre ne prib. Boy Niang bu arbitre ne prib na ñëw dox ci kaw Modou Lo. Ñun ku dox suñu kaw dootoo ko defaat. Nee naa la ñoo mën.
Waaw.
Ñoo dàq a bëre ëpp niveau. Angleterre ak pomme de terre bokkuñu.
Moom Isatu Angleterre moom.
Mbër ak mbër mi bokkuñu.
Boy Niang Angleterre la de, du pomme de terre.
Boy Niang fa la toj.
Ku daan Balla Gaye mi leen daan ñaari yoon.
Non, Boy Niang daanul Balla Gaye de, maa bañ.
Ah, daanul Balla Gaye.
Non, daanu ko.
Lu mu ko def kon?
Ara mooy laaj.
Waaw, lu mu ko def?
Balla Gaye Seydou Buri Bacili Baye Mouhamed.
Waaw.
Bi ma xam pire bi muy nekk ci digg ndëndam ki nga xam ne moo daan Modou Lo ñaari yoon.
Waaw.
Boy Niang bëre loo kooku noonu, Boy Niang Alla Gaye la daan mais du Balla Gaye.
Alla Gaye mooy kan?
Mooy li nga dégg.
Kon daanul Balla Gaye, Alla Gaye la daan.
Waaw.
Ah.
Maa la ko waxee.
Ok. Bii paa nag Modou Lo.
Dama laaj man sama philosophie laa la wax. Li nekk ci man, yow am nga philosophie la leen wax sax.
Waaw.
Man li nekk ci man laa wax. Parce que man Balla Gaye bi ma xam bi daan Modou Lo ñaari yoon, bu kon Balla Gaye boobu moo ñëw taxaw di bëre ak Boy Niang, du def ak Boy Niang une minute, mais Alla Gaye moo taxaw, man loolu laa gis.
Bëreeg Lac de Guiers numéro 2 fexe ba tenir ko. Gisoo ci daan waaye moom lañ jox ndam, moom lañ jox ndam li doon tëkk. Mais Tapha Tine tamit noonu.
Ah, baax rek.
Bëreeg les 2 Baye Mandione.
Le premier yàggatul.
Waaw.
Le premier.
Xanaa gisoo li Boy Niang def Guédiawaye? 6 combats 6 victoires xaw ma 7.
Man laa def Pikine. Li Boy Niang def Guédiawaye man laa def Pikine.
Pikine de 6 7 nga fa am xaw ma 6 tamit.
Pikine gars yi naan instant yi maire lañ may jox wala luñ may jox maire la ñuy wax, te maire bi dama koy door incha allah. Yow xanaa déggoo li ma la wax wala may poser question wala doo xam li ma lay tontu yow.
Ok.
Lamb ji li ma am ci li ma ciy wax.
Waaw.
Mooy xoolal ñun parcelle nañ doon def lañ koy defee suñuy supporter. Mu leen di woo ci zéro violence. Si yaa ngi dégg.
Surtout waaw.
Surtout. Ñëw Mansour Ba jënd na billet yëpp. Pape Alioune Ndiaye. Joueur bu Anana Sport bu équipe nationale milieu terrain bi ñëw na. Moom tamit jënd na billet yëpp. Booy yëpp ay dem stade. Képp kuy dem stade demal unité 19 kër Mansour Ba.
Ok.
Ñu jox la billet. Jaay ñu billet yi. Ndey tuuti la lion de Parcelles Oise. Ki nga xam ne moo génnoon initiative foulard jaune yi. Comme nan.
Waaw.
Bii ba foulard yi kenn jaay ko. Dañ koy maye. Da ngay dem si bâtiment tuuti si xilo bi. Boo demee ñu may la foulard.
Ok.
Comme nan nga. Boo paree victoire fii lañ koy bëggee fi nga xam ne mooy fresh place Pa Balla. Ki nga xam ne mooy solal El Hadj Diouf buy dem si open press bi. Doom nday Thierno Bocoum. Yaa ngi dégg.
Ok.
Ñun instant xam la ñuy xaar. Coup d'envoi kese la ñuy xaar ñun. Ñun xaaruñu leneen. Te Boy Niang bu ñu woowee ci vitesse ñu woo ko ci Longchamp. Te bu ñu neexee route gàtte ba 100. Parce que duggoon nañ Pikine daal di faxas raxas. Kon le premier bu ñu neexee xam bu mat taal daal di boyal ba bii géew Boy Niang da ciy doyal.
Boy Niang de doolu le premier janvier.
Waaw mais ah dégg lu ma la wax yow.
Hélas hélas tey maamu nga de waa Pikine dañuy jug de.
Nee naa le lutteur qui lutte en contrôlant même la vitesse du vent, d'où côté vient le vent. Que l'exemple de son comportement assure et rassure. Lutteur ordonné et coordonné.
Lutteur ordonné et coordonné.
Ordonné et coordonné.
Loolu am na solo.
Yow El Hadj ngay
Bëgg naa ci yow kon rendez-vous le premier janvier incha allah suba la Modou Lo def open press le 28.
Suba la ñuy def open press ma ci woo gars yëpp. Waaw suba moom open press bi ku ko tardé. Non suba lu bees sax laa ci nar a génnee. Parce que dama ci def benn sound tuddee ko couronne bi du dem.
Ah
fi lay des.
Ñamal ñu tuuti.
Non couronne bi du dem fi lay des.
Ñamal ñu tuuti.
Non dama ne xare baa ngi tàmbalati yow Modou Lo kum ko seexal labalati yow Modou Lo fausse garde rek mu sampaat nga wax rek mu dampaat gauche droite yi dem la jeu jambe yi bokkul wax ma ban champion gën a tàng fii ci lamb ji ki jàpp ëmm kaawa ci digg xarnu bi sigil peya ci 26 coups yu booyu Pikine bi kii nag mooy ponkol kii nag moo téye lamb ji kii mooy Modou Lo bande yi ci bande yi kon titre Lo da nga bëgg a dégg dégg ki moo xarañ dégg galañ am salañ salañ ku ko sexal nga ne ngarañ couronne bi du dem du luy dem fii lay des du luy dem fii lay des du luy Dem fii lay des.
Boobu nga génnal Modou.
Dafa leer.
Bëgg nañ ci yow.
Ñoo
Lan ngay tàggatoo?
Ah, tàggatoo sama gaay rek. Naan sama sponsor yëpp maa leen nuyu. Lu si mel ay Thierno Gaye, comme nan borom Dubaay, ku ko xam ku ne. Xam na moom Modou Lo démb la tey soog a ñëw. A ñoom Papa la, a ñoom Thierno Bocoum, xam nga, di nuyu waa Fresh yëpp, xam nga, di woo nag sama pro bi muy Pape Aline Ndiaye, le numéro 17. Aliou Cissé da ko war a woo équipe nationale, kenn daaxaw football, le joueur talentueux. Lu leer laa leen wax.